Vito ci réew mi, alaaji. Am na lenn lu ma nanguwul.
Muy lan?
Mooy Binta mécanicien mii. Ñi naan succès ko yóbbu ak mbir yooyu.
Oui, ñu ngi ko siy tudd de.
Waaw, loolu dama koo nanguwul.
Nanguwoo loolu.
Nanguwuma loolu. Binta mii daa amul succès. Binta mécanicienne. Alaaji, benn xeetu succès amu ko. Ñii ay xale lañ. Xam nga Binta mag Vigy.
Waaw, xale la moom.
Waaw.
Je pense 22 ans.
21 ans.
21 ans, ah, xale la.
Vigy daa mel ni barke de gannaaw daaw la doon feete kiiwam ya. Yónnee ma kii ba wala yónnee woon nga ma ko.
Yónnee naa la ko, yéegal ci kaw.
Vigy. Kële.
Binta.
Vigy ba daa mel ni 18 ans ba mu ko feetee yàggul. Alaaji, dama lay jox exemple. Gis nga Vigy, xale yi nekk Sénégal yi am atam, ku ko ci ëpp succès? Yàlla bu ma ko catu nag.
Wallaahi dëgg la.
Yàlla bu ma ko catu. Xale yi ne Sénégal am at yi Vigy am, Vigy ci ëpp succès.
Wallaahi dëgg la.
Bijou, wan ñu Vigy pour ñu jox exemple yeneen xale yi.
Wallaahi dëgg la.
Vigy, kan moo mës a gis interview am yu mu toog ak journaliste def interview? Mësta am. Bi mu ñëwee, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram, gis nañu benn style. Mooy lan? Liggéey, bàyyi sa liggéey, communiquer la. Ba pare succès boobu ñu fexe ba mu ko dénaturer. Moom xale bi fexe nañu ba muy ànd ak ay moroomam, ndax ci staffam ak ñooñee munoon nañu ne mag la, munoon nañu ne Yàlla tàccu na ko. Mu commencé fréquenter ay mag yoo xam ne dañu lay détourner. Mais premièrement, bàyyi nañu liggéeyam di ko waxal, waxul ak journaliste, deful interview, demul ci émission. Kon ça veut juste dire que ne mën nga percer, sa liggéey mën na percer bu dee maîtriser nga juste ñi nga xam ne ñoom ñooy sa audimat wala sa auditoire, xaw ma nu nu koy defee, nu nu koy waxee, wala sa public. Sa public moom xam na ne public am ñi ci gën a bëri seetaanuñ télé, dégluwuñ journaliste yi. Public am ñi ca gën a bëri Snap bi lañ nekk ak TikTok bi ak Instagram bi ak ñooñee. Muy communiquer ak public am, di def yëfi xale, di sol yére xale, di fecci fecci xale, di wax waxi xale, di ànd ak ay xale ni moom. Ba pare beneenuk mbir, tu le vois tout le temps avec sa famille. Parfois nga gis ko mu ànd ak yaayam aji Màkka, parfois nga gis ko anniversaire seen kër, parfois mu gis nga xam ne kii toogul succès rek mu ne xaaral ma dem jëli appartement beru dem dëkk moom kese, mag ña di la iri, yaa ma gën a xam, jàngal loolu suus, jàngal loolu yëf, gëmloo na yow mag nga, nga génn ci sa loolu. Yaa ma dégg? Moo tax xale da ngay am entourage.
Lu baax la de.
Xale Da ngay am way jur yu la mën a téye.
xam ñi ngay fréquenté.
Xale da ngay xam ñi ngay fréquenté. Xale da ngay nekk xale. Alaaji, gis nga Justin Bieber 2010, 2012, jamono yooyu ñun moom la ñu maase woon. Ñun xale artiste kii la ñu maase woon ak bes. Ñoo xale ndoo ak bes mii. Ñoo ko mag nag defe naa, parce que bi muy woy ñu xam naa bu mag bi mageel bi tam du demee noonu. Kii Alex, xamoon nga Alex?
Alex, oui.
Alex ho ju fa ñoxo baay mu ngi nii. Alex ho ju fa ñoxo baay fu Alex nekk.
Xam naa ko.
Ñoo màggatandoo, ñoo goneendoo ak kii nii. Kii xale boobu noonu doon woy ak kii Kumba Gawlo Seck. Xale bu ndaw, xale boobu noonu am na Kumba Gawlo benn xale bu mu doon woyandool jamono yooyu noonu. Da nga fàtte lool.
Fàtte naa ko de.
Léegi ñu wax la ko Kimis, léegi mu wax la turam.
Benn xale bu doon woy, xale bi ivoirien la xaw ma fan, te jógee foofu ñëw woyandoog émission Kumba Gaw la xale. Kii yama Ami Collé wuy, Ami Collé woy xaale xaale, moom moo yóbbu sama xel bi, moo tax mënumaa fàttaliku xale boobu. Xaw ma lan Madison Junior. Daa mel ni Bijou tapeel ma ci YouTube bi Kumba Gawlo Madison Junior, daa mel ni Madison Junior la. Ñun ñetti xale yooyu ak Justin Bieber, quatre xale yi la ñu faa woon. Ñaar ñi xamatuñu fu ñu nekk, ak bes gis nañu taxawaayam, Justin tamit gis nañu taxawaayam. Justin dem na ba màgg, mais moom mu ne amut enfance, parce que Justin ki nga xamante ne moom moo di Ludacris, Madison Junior la tudd.
Non, non.
Ki nga xamante ne moom moo di Ludacris moo ko doon nangam. Justin commencé, parce que xale du fréquenter ay mag. Loolooy danger bi.
Dëgg de.
Waaw, xale surtout bu fréquenter ay mag yu dëng.
Wallaahi.
Surtout bu fréquenter ay mag yu dëng. Gis nga même Binta mécanicienne ñu ngi wax ay wax yi, am na mag ñoo xamante ne boo leen fréquenter dañu lay teg ci yoon, parce que du ñu la may foo leen percer. Dañu lay teg ci yoon, jubbanti la. Même boo dëngoon ñu tegaat la ci yoon, dimbali la te Yàlla tax. Parfois sax mën nga dugg ci ñoom en tant que xale, xelu xale rek yóbbu la, mais ñoom ñu jubbanti la ba tegaat la ci raay yi. Mais am na mag yoo xamante ne ñoom ñoo lay détruire, tegaat la ci, teg la ci yaama gën a xam, teggi la ci raay yi. Bu dee yow ku neex a manipuler nga, bu dee sa éducation amoo éducation de base. Alaaji, am na ñoo xamante ne am nañu éducation de base. Bu ñu nekkoon ci milieu boo xamante ne 150 000 nit la nekk, ñëpp di fa def loo xamante ne méngoowul ak ñoom seen éducation, àdduna du yàgg ba ñu def ko. Mais am na ñoo xamante ne éducation de base boobu dëgërul ci ñoom.
Wallaahi.
Bu ñu nekkee ñoom kese rek raay. Yaa ngi dégg? Kon man li ñuy wax, Alaaji, même lesbianisme mën na am Binta bi muy soog a génn sax nekkut woon peut-être, wala xamut woon sax ay mbiru lesbienne.
Wala déet.
Waaw, mën na am. Xaw ma ko nag, nii mënuma ko, accusé wu ma ko. Sama nga ñi newul ci moom. Mais déglu ma Alaaji, am na ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi fii ci biir réew mi ay lesbiennes lañ. Am na ñu xam ne ñu bare ñoo xamante ne ñu ngi fii ci biir réew mi ay góor jigéen lañu.
Wallaahi.
Dañuy nekk ci TikTok bii di xool xale yi, parce que am na xale yu góor yoo xamante ne yi fi jigéen rek lañ nekkee ci TikTok bi.
Bëri na fi de.
Manière ak prier rose lèvre, xaw ma nu nu ko waxee.
Lèvre rose.
Lèvre rose. Kii nii sa solu ba rafet, civilisé, di biriñ biriñu.
Bëri na fi de.
Ab góor yaa ma neex mooy xool fële, fexe ba nangam la.
Xëcc la.
Message la ne la danga maa neex, sa vidéo yi dafa rafet, civilisé, nga ne faraj, mu ne la 200 000. Sa Wave ñaata la? Ne la faw aw 200 000.
Bëri na fi de.
Jëndal yére yu rafet. Yaa ngi dégg, nga jékki-jékki mu yónnee la benn gaam suba. Ne la gaamu diw. Jékki-jékki kii ba ñëwaat mu yónnee la ay yére, ne la sënabal ma sënab yu rafet, nga kiiwaat. Suba mu ne la invité naa la kër ga, ñëwal ñu mbaxal. Nga ñëw mu xaw laa teg loxo, ngay xaw a kii, mu dóor la benn 200 000 wala 300 000. Bu xëcc la ndànk-ndànk. Naka noonu it am na ay mag yoo xam ne yaa ma gën a xam ay lesbiennes lañu.
Bëri na fi de.
Ci foofee lañu toog di xool, di nekk ñoom it di xool xale yu jigéen yu góore yi te nekk ci TikTok beeg Instagram beeg Snap bi. Mooy ñooñee nga xamante ne comme jigéen ñi moom léegi boo xoolee xale yu góor yi ñooy léttu, ñooy bënn nopp, ñooy lèvre rose, ñooy sol yére jigéen. Xale yu jigéen ñi ñoom ñooy watu, ñooy tent, ñooy bañ a takki jaaro, ñooy sol yu pull, di sol yu baggy jean, di sol yi All Star, Di kiris koros.
di criss cross.
Léegi noonu la demee. Kii boobu ñuy sol moom dañuy sol caleçon fendi bi. Caleçon bi am fendi nii. Seen xeetu solu boobu jigéen ñi. Waxuma la góor ñi de.
Oui.
Bisu xam nga solu boobu?
Bisu koy xamul.
Non, mooy solu bi nga xamante ne dañu koy solu ba pare wàccee jiin bi fii, ubbi kii bi, ubbi baraket bi nii. Ah, li ma lay wax ni dafa intéressant waaye. C'est sunu papa yaa ngi seetaan.
Oui, bien sûr.
Ak sunu yaay yi, te ñoom ñu ngi yor ay doom, xale yaa ngi ci TikTok bi.
Wallaay dëgg la.
Waa déglu ma, xam nga nu seen solu boobu xale yi jigéen ñi laa wax, ñu góor ñi. Comme dañuy jël yére, seen pantalon bi wàccee ko. Yaa ngi dégg, Caleçon bi ñu yëkkati ko ba fii. Ngay gis caleçon bi parfois mu am marque Fendi wala Gucci wala affaire yooyu noonu. Ba pare wàccee tubéy bi, ubbi baraquette bi.
Loolu moom doy na waar di.
Mais bisu xam nga solu boobu? Waaw, xam na ko.
Mu xam na lépp.
Solu bu neex bu ma neex sax.
Waaye yéen. Astafurlah.
Non, astaghfirullah, loolu moom daf maa rëcc. Loolu daf maa rëcc. Solu boobu rek laa bañ, boobu rek ma énervé. Alaaji, ñu liggéey, ñu liggéey. Waaw, léegi noonu la ñuy def xale jigéen ñi. Léegi xale jigéen ñi, xoolal, boo xoolee si TikTok bi, xale jigéen ñi ñu ngi def yëfi góor, yëfi góor carrément. Góor, góor Yàlla, di dox doxi góor, di njaab njaabi góor, di wax waxi góor. Xale jigéen ñi, xale yu góor yi ñu ngi def yëfi jigéen carrément. Xoolal, di solu solu jigéen, di wax waxi jigéen, di melestiku melestiku jigéen. Même fecc yi léegi. Léegi góor ñi ñoo gën a nooy fecc jigéen ñi.
Ñoo fi dàq riiju.
Waaw, léegi xale yi jigéen ñi bu ñuy fecc, yow bu naan Ibro Naajo bu ñu koy fecc, yow lii neex na, ay yow lii neex na. Xale yi jigéen ñi nii la ñuy def, xale yu góor yi. Réew mee tas. Non, Ibro Naajo bi, xoolal xale yu jigéen ñi bu ñu koy fecc, yow lii ne, xoolal rek nii la ñuy def, yow lii neex nii. Xale yu góor ñi na
Di nooyal.
Chee, man àdduna bi dafa yàqu. Léegi nag am na mag ñoo xam ne yàq nañu seenu ndaw, ñu ngi toog di yàq xale yi. Parce que li gën a bëri, alaaj, xale yi li ci gën a bëri ci ñoom liggéeyuñu. Di nga leen gis ñu nekk ci TikTok bi, mais doo ci gis ku xëyi.
Bari na fi de.
Doo ci gis ku snap ba snap la place ba muy liggéeyee. Doo ci gis ku snap. Am na ci ñoom nag ñoo xamante ne ñooy jëndal seen yére seeni bopp, ñooy nangamal seeni bopp, ñooy liwal seeni bopp. Mais am na ci ñoo xamante ne doo ci gis place bu ñu liggéeyee. Doo ci gis fu ñu liggéeyee, doo ci gis bulletin de santé, doo ci gis bulletin xaw ma la de salaire, doo ci gis dara. Te foo leen gis yére yi rafet ñoo koy gën a sol.
Wallaahi dëgg la.
Ñooy gën a so, parfois ñu dawal ci oto yi, parfois nga leen di gis ci soirée yi, parfois nga leen di gis loolu. Fan la ñuy jëlee xaalis boobee? Premièrement, am na benn mbir tamit bu nekk ci xale yi, mooy xale yi narcissique, xale yi ragaluñu bët.
Waaw, bët nañ def.
Alaaji, ragaluñu bët ak li Yàlla wax ci bët. Laa xawla wala quwwata illa billah.
Dana wow bët.
Gis leen ma. Xale yi dañoo ñeme gis leen ma. Alaaji, dem maa ngi koy wax sama benn rak daf feebar. Mais Alaaji, boo ko joxee sax garab, balaa mu koy lekk, balaa mu koy naan, da koy falam. Mais yow mën nga falam sax garab ba benn sirru bi ne ci garab bi sax am ku ko gis. Sirru ba génn, garab ba dootu la faj.
Wallaahi dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi succès boo dafa am ay phénomènes yuy génn. Phénomène yii di génn, boo génnee léegi sax kii bi xaw na changé. Toile bi xaw na changé parce que léegi ñu ngi def ay émissions di mais un an wala 2 ans ci ginnaaw. Avant peut-être phénomène chroniqueur yii di génn nii. Lenn moom moo nekkoon ci toile bi. Mooy benn phénomène génn, ñëpp daw dem jël ko interview. Léegi yow benn phénomène bu génnee, ñëpp daw dem jël ko interview. Nga génn, journaliste yi di la woo, sa téléphone di toj. Si tu comprends pas ça, da ngay yaakaar ne am nga succès. Te loolu du succès, loolu benn mbir bu éphémère la nii rek, benn buzz xolal buy tàmbali rek tàkk, day tàkk rek fay.
Wallaahi.
Parce que 2 mois ci kanam, ku la gën a def buzz dafay génnaat.
Ñu fàtte la.
Ñu fàtte la. Léegi yow ci 2 mois boobu noonu nga mën a yàqoo ba faw, wala nga mën a baaxee ba faw, parce que si 2 mois boobu noonu ku ne dina la approché, ku ne dina la woo, lu ne dina ñëw. Da nga doon toog di am problème mu 10 000, jékki-jékki ñu lay may 50 000.
Wallaahi.
Nga doon am problème mu nangam, jékki-jékki ñuy nangam. Nga am vice yu doon nelaw ci yow, jékki-jékki ñu commencé ko yee. Bu dee nag complexe dafa am ci yow, Ngay dem ñu commencé loolu chicha.
Wallaahi.
Nga jékki-jékki chicha, ñu commencé wala jël hashish. Ngay hashish ba yéeg, ñu lay lokloo. Ñu lay lokloo ba ci yàgg ñu lay sniffé loo. Ñu lay sniffé ba ci yàgg nga boole ci naan. Sa àdduna yàqu. Ndax alaaji, sama rakk yi laay waxal de, addiction. Alaaji, addiction lenn moo la koy taxa bàyyi, nga bañ koo tàmbali. Déglu leen ma bu baax.
Boo ko tàmmee rek.
Wallahi azim, amul garaaw, amul sadik, amul yéeme. Li sunu borom di ñu moytuloo. Yàlla loo dégg mu ne la laa taqara rek, bul laal nangam. Xam na li tax.
Wallaahi.
Parce que boo ko laalee, problème bu ngande ngay am pour ba ko.
Ki bàyyi ko du yomb de.
Ki nekk fii du tux. Ki nga xamante ne du tux, li koy arrangé mooy mu bañ a tàmbali tux. Yow fexeel ba bul mus a tux ci sa àdduna. Bés boo tuxee, alaaji, premier cigarette bi, bés boo ko laalee, sa àdduna yàqu na. Ki nga xamante ne du dorogew, li koy gën a dimbali mooy mu bañ a mus a dorogew. Loolu rek moo la ciy génnee. Ki nga xamante ne du naan sàngara, li koy dimbali mooy mu bañ a tàmbali naan sàngara. Loolu rek mooy mission bi. Loolu donc sama rakk yi laay waxal nag, ñi ñuy seetaan, peut-être am na ci live bi ñoo xam ne ay xale lañ. Bu dee doo tux, li lay musal ci tux mooy nga bañ a mës a tux. Bu dee doo naan, li lay musal ci naan mooy nga bañ a mës a naan. Bés boo naanee dee nga. Barke alxuraani karim, bés boo ci naanee baraj mandi am ay daaj mu saf. Suba di nga toogaat nekk ci situation daaj boobu laajaat, nga demaat jël beneen, pare nga.
C'est fini.
Xoolal, dugg nga ci terrain ba. Noonu it benn mbir. Loolu addiction leneen, parce que ku nekk ci sa am na loo addict fii nii. Li waa ji doon wax, rappeur ba kii Youssoufa, dafa ne: ne juge pas les gens, c'est juste que parce que tes péchés sont différents des leurs. Fii ku ne am na loo fiy def.
Wallaahi, te bëggoo ko si.
Waxuma ne genre damaa gën wala damaa nangam, waxuma loolu, mais bu ma nekkoon ki gën a yées ci àdduna, teewul cigarette boo fekkee kuy tux cigarette nii, mu ne la bàyyil tux cigarette parce que cigarette baaxul, nga ne kon yow lu tax ngay tux? Xam nga yow boobu wéru. Mission bi lenn la, xale yi, soyez avec vos parents, vos familles. Nit da ngay am kilifa. Kilifa nag du yaay, du baay. Man sama yaay daf ma doon wax ne foo munti dëkk, boo fa amut ndey sab yaafu sa tax. Foo munti dem ci àdduna, koñ boo munti dëkk, boo fa nekkee premier jour, deuxième jour, troisième jour, war na koy romb mu naan diw sama doom la. Waaw, war na am maire bu dëkk ca koñ ba ngay romb mu naan diw sama doom ji, parce que yaa ko fay wane. Parce que doom ju baax nag dafay neex a doomoo.
Wallaahi.
Nit da ngay am kilifa, nit da ngay am loo rus, nit da ngay am loo jomb, te nit da ngay am ay principe. Ku ne fañu la yare, am na ñoo am na kër gu ne ak la muy bañ. Kër gu ne ak la muy bañ. Man sunu kër nag la muy bañ du ma ca doon yaafus ba doon sarax bi sunu kër.
Wallaahi.
Ñu may xool naan diw de yaayam ku baax la wala baayam ku baax, waaye xool ko ni mu mel. Loolu ab gàcce la. Juddu bu rëy nag, ndey ak bàyyi, fullaak fayda boroom. Ay succès yii nii, génn leen ci yi ngeen ne.
Caaxaan rek.
Apprenez à vous faire plaisir vous-même. Apprenez ça. Alaaji, dem restaurant, toog lekk sa lekk ba suur, faxas sa biir, jóg dem ñibbi, tëdd nelaw civilisé. Loolu ñëpp mënatuñ ko de. Léegi xale yi loolu béglootu leen, wala ñun sax laay wax, loolu béglootuñu. Vito Gaye mu sol yére bu rafet, civilisé, xam ne moom sol na yére bu rafet, dafa liggéey ba sonn, jënd yéreem sol ko, am sensation de man maa liggéey, maa jënd sama yére. Loolu safatut nit ñi. Xam nga lu leen saf léegi? Yow li nit ñi di xam ne am nga yére bu rafet moo lay neex. Nga dem restaurant di lekk, commandé sab dibi, la dibi bi di saf neexu la de, mais li ñi lay topp, li ñuy xam ne yow yaa ngi lekk dibi, moom moo la neex.
Wallaahi.
Yow li nga takk jabar bu rafet wala nga takk jabar, takkuloo ko ndax dangaa nopp sa jabar, waaye li ñuy xam ne man jabar bu xees laa takk moo lay neex. Adduna bi dafa dangereux.
Wallaahi.
Léegi seytaane mission am, alaaji, dafay dem ba ci lu ñu naan xawma Crise économique. Waa alaaji, àdduna boo xam ne ñu ne crise économique la am. Te crise économique kay bu amee lépp daa war a yomb. Voilà. Yow bu ñu ne crise économique, carax padam njaxeen xanaa 100 francs la war a jar. Waa léegi dañu naan àdduna bi mu ngi ci crise économique te caraxu Fendi 256 700 lay jar. Saagu Louis Vuitton 1 million lay jar, te pourtant ñu ne crise économique am na. Voilà. Léegi xale bi moom, ñu ne crise économique dafa am, foo toll ñu ne jamono bi dafa métti. Jamono bi dafa métti, te pourtant yow iPhone 17 nga bëgg. Yow jamono bi dafa métti de. Est-ce que kon yow dem jënd sa Mouridia phone bu Expresso 35 000 nga doxi sa dox, gënu laa yomb?
Moo doon gën a yomb de.
Mais il faut nga laal iPhone 17 te xëyoo gontoo, foo koy jële?
Goro yetto.
Yow amoo, sa baay amul, sa ndey amul, mais bëgg nga wane ne man je suis à l'aise. Alaaji, imaginel tabaski. Tabaski mu doon feetu jaamu yàlla. Ñun xale yi, lii neexal sunu tabaski moom mooy ñu jël sunu yére snap dugal, nit ñi xam ne am nañu yére temps. Te ñun ñu ne ñu ngi ci crise économique, ca koñ ba nga dëkk amuñu sax bëy. Yii yëpp nit ñi sóoraaleetuñu ko. Léegi nit ñi ñu ngi ci lan? Dopamine. Vito Gaye li koy neex mooy li ko nit ñi di xool. Man su ma posté benn vidéo, maa ngi xool ñaata nitu ko seetaan. Li may satisfaire du li ma ñëw def sama liggéey normalement de, mais li may satisfaire moom mooy li ma nit ñi di xool. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu amoon lu jiitu nit, lu jiitu ndogalu yàlla ci doomu aadama, bët lay doon ak làmmiñ bu doon am na. Te ñun bët ak làmmiñ fu mu toll nii moom moo ñuy dundal.
Wallaay dëgg la.
Pour vivre heureux, il faut vivre Caché.
caché.
Mais léegi ñun nous sommes tous le voyez-moi, le dopamine. Xool leen ma, xool leen sama oto, xool leen sama kër, xool leen sama jabar, xool leen samay doom, xool leen sama néeg, xool leen sama nàngam. Ñun ñëpp ci loolu la ñu ne. Moo tax loo ci gis, ñii ya ngay dorogewu, ñii ya ngay chicha, ñii ña ngay dee. Tu vois des jeunes mourir comme tu ne sais pas. Xale yaa ngay dee comme ay kaña. Léegi xale yi dañuy dee comme ay kaña, doo sax comprendre. Diw gisee nañ, diw dafa daanu fii, diw dafa naaw fii, diw moo naaw fii, diw la ñu fekk ci appartement ba, diw moom yii rek ngay dégg.
Wallaahi.
Parce que rëcc nañu sunu waajur yi. Sunu waajur yi amatuñu contrôle ci ñun. Léegi seytaane rek lañ lu bàyyee mu ñuy def loolu ko neex.
Dëgg la de.
Alaaji, musique bi ñu ne dafa xaram, li Omzo daala doon wax, musique dafa xaram bu la dara nax, dëgg rek laay wax ni nga dara nag. Mais musique, ñun tabaski mooy sunu feet. Léegi ñun tabaski naka lañ koy jëmmalee? Mooy ku ne day génnee son bu ñuy snap pour tabaski ba, te ñu ne musique dafa xaraam.
Dëgg la de.
Léegi kee génneel ñu soo xoolal ma sama sañse, ay sama sañse, sama sañse, damaa sañse dox ba dem ba su yow noon bi su ma la rombee ay amoo yére, xoolal sama yére mu rafetee, ay waay damaa make up sama. Adduna bi daal mu ngi nii.
Jaxasoo na de.
Jaxasoo na alaay, addunaa jaxasoo, dafa jaxasoo jaxasoo jaxasoo. Léegi xoolal ñi ñuy war a yedd ñun pour changer ñu, ñoom pour ñoom ñoo ñu gën.
Yow dangay wax du la sax lijjanti.
Waaw, ñi ñu war a yedd. Waaw, ñi ñu war a yedd te dañuy wàññi. Nit ki pour nga waar ko, ñoom duñ ñu waar, dañ ñuy wàññi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Waaw, ñoom duñ ñu waar, dañ ñuy wàññi. Am na ñoo xam ne duñ la waar, dañ lay décourager loo. Am na ñoo xam ne duñ la waar, dañ lay tiitloo.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne alaaj nag léegi ñu ne différence bakkan yi am. Bakkan yi, te loolu nag moom laay daanale laataa may ñëw ci li Binta def. Ñu ne dafa am ñetti bakkan. Daa am nit koo xam ne du def lu bon. Am na gaa ñi nuñ koy waxee nafsin lawaama, nafsin Mutmainna noot defe naa ak noonu, bu dee juum naa ngeen kii ma, waaye borom ñi jàng ñi ma gën a sut aliyo dinañ ñëw. Bakkan yi ñett la. Daa am koo xam ne, alaaji, du def lu bon. Moom du ko xalaat. Fajar bu jotee dina jóg julli comme ci beneen diine tamit, parce que am na yoo xam ne ay principe la. Diine yi principe ñun ñoo ko bokk. Ñun ñoo bokk principe bi. Mosoo gis diine bu naan sàcc daa baax, amul. Amul diine bu naan rey nit dafa dagan, amul. Diine yépp a bonal yii. Kon principe bi ñun ñoo ko bokk. Léegi dafa am koo xam ne moom du def lu bon, du ko xalaat. Yàlla dimbali na ko moom ba du ko xalaat, du ko xalaat a def. Kooku bakkanam foofu la koy xiir moom ci def lu baax. Am na koo xam ne, alaaji, dafay def lu bon de, waaye bu ko defee da koy rëccu. Day def ba pare toog di jooy, naan man lan moo ma def loo lii? Ay waay, man sànku naa. Ay waay di te pourtant dina ko def de. Waaye bu ko defee, heure bu ko defaatee, même bu koy répéter 150 fois ci journée bi, même amertume boobu moo koy topp ci xolam. Xolam dafay naqari di métti. Lan moo ma def loo lii? Lan moo ma kiiloo? Lan moo ma kiiloo? Dem jàpp julli baalu, ay waay Yàlla baal ma, su ma Yàlla baalul fan laa jëm? Boobu mooy deuxième bi. Troisième bi nag mooy koo xam ne, xoolal, moom li mu def sax da koy daganal boobu moom.
Wallaahi.
Tem mu naan ba pare nga ñëw ne ko naan baaxul, mu naan waaye yow xoolal yow kii, pourtant man damay kii. Wala nit ku Xoolal xale bu jigéen bu sol greffage, nga ne ko greffage baaxul, mu ne la waaye yow lépp ci xol bi la ne.
Ma ne déet de.
Kooku fa la toll moom. Moom dafa toll ci li muy li xaraam li muy def, dafa toll ci daganal ko ci boppam moom.
Naa ko def dara duma ci fekk.
Naa ko def waaye Yàlla xol yi lay seetaan. Yàlla waa ji mu ne yow nga ne diine ci xol la. Est-ce que di nga dem examen joxe feuille blanche na jàng ci xel la?
Déedéet.
Léegi nag ku ne na xool fan la toll moom, fan la bakkanam toll. Ñii nanu xool ndax ñoom du ñu def lu xaraam. Man de maa ngi ci deuxième bakkan bi man. Waaw, man moom damay def moom parfois, waaye bu ma defee moom damay rëccu.
Des fois di nga def.
Waaw, dama yow defoo may ñu jàmm yow. Ñii moom ñoo bon ñoom, waaye gënuñ leen tamit. Mooy ñi nga xamante ne dañuy bañ a julli. Nga ne leen waaye lu tax julli woo, ñu naan la kii di la utal ay aaya ak ay yëf.
Bari na fi de.
Ñi nga xamante ne dañuy xeesal, nga ne leen xeesal dafa xaraam, ñu lay utal ay nangam, di la utal ay excuse, Di la ut ay alibi.
wut ay alibi.
Ku ci ne nag xamal ne yaa ngi ci troisième bakkan bi. Waaw, yaa ngi ci troisième bakkan. Waaw, li ci gën a baax mooy nga def nangam, ah man de xam naa ko. Seytaane rek ñaanal ma ma génn ci.
Wallaahi.
Li may def nii nii la ma méttee man mii. Waaye da nga naan nangam, ñu ne la varaj mbéj la. Pare naa ci bakkan yi. Léegi nag succès. Succès moom alaaji, moutarde la. Moutarde la. Succès moutarde la. Boo ko sorxoo, boo ko capp-cappee, du la def dara, waaye boo ko jëlee d'un coup rek mu fot la. Waaw, fii ngay gis Vito gay commencé génn, ñu ne Vito varaj varaj varaj, Vito kii nii commencé génn laa, Vito ne dootul jël BRT. Ah de faj chaque jour fu mu jëm taba taxi lay jël.
Taxi lay laal.
Di civilisé naan waa ji nee na succès moutarde la. Boo ko jëlee d'un coup baax na, boo ko sorxo sorxoo mu fot la. Kii di Binta mécanicien, brigade bu Kër Massar moom moo ko jàpp. Jàpp nañ ko nag moom ak 15 personnes. Ki nga xamante ne moo tudd Bessar, moom nag Binta moom moo nekk Binta mécanicien. Li ñu leen di toppee moom mooy lan? Association de malfaiteurs, détournement de mineurs, incitation de mineurs à la débauche et complicité, défaut d'autorisation d'exploitation d'un appartement meublé, acte contre nature, détention d'armes blanches, violence et voies de fait, escroquerie et mise en danger de la vie d'autrui. Chef d'accusation yi yëpp lañ koy toppee. Ñoom 15 yëpp nag fu mu toll nii présenté nañu leen au procureur Saliou Dicko, moom moo nekk chef du parquet de Pikine Guédiawaye.
Guédiawaye.
Ñu ne lii nag mu ngi tàmbali nag ñoom ñi bi nga xamante ne ñoom groupe de jeunes yii nekk ay jeunes garçons ak ay jeunes filles, ay xale yu góor ak i xale yu jigéen.
Jigéen.
Ñu ne doon ak ay mineurs, ay nit ñoo xamante ne amaguñu 18 ans. Si la ñu loué benn appartement meublé foofule ca Jaksaaw. Benn pharmacien bu tudd O Diallo moo leen loué appartement boobu. Ñu ne nag pour passer ay moments d'intimité. Ñu ne ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bii di M Ndiaye, moom mu ngi am 21 ans, moo jël appartement bi en location moyennant nag 40 000 francs par jour, selon des sources bu Seneweb. Ñu ne menuisier bi nga xamante ne moom moo nekk Olum, moom mu ngi am 17 ans, ak demoiselle yi nga xamante ne xale yu jigéen yi nga xamante ne moom moo nekk B Diouf ak ki nga xamante ne moom moo di M Ndiaye. Ñoom dañoo yegg si ci appartement bi 24 heures avant les autres membres du groupe. Ñoom ñoo fa njëkk a yegg si, ki nga xamante ne moom moo di Olum, ki nga xamante ne moo di B Diouf ak ki nga xamante ne moom moo di M Ndiaye. Ñoom ñoo fa njëkk a yegg si 24 heures avant. Mu ne ci lendemain bi nga xamante ne beneen groupe bi yegsi na, ki nga xamante ne moo di AN Diop alias Aïda bokk ci, moom mi ngi am 21 ans. Mu jël téléphone portable am, téléphone copinam bii di A Soirée, âgé de 21 ans, pour passer nag benn commande drogue. Drogue ba nag mu ngi tudd MDMA. Ba ñu woowee ki nga xamante ne moom moo di Cheikh, mu indi ko ne ko Besaar alias Binta, âgé de 22 ans, et son groupe, ñoom ñoo soxla nag boobee dorog. Boobu dorog boobu daal yëf yu bon. Léegi kookee di Cheikh jël contact ak kooku nga xamante ne moo di o Bampoki. Moom mi it 21 ans la am. Man daal ay xale 21 ans ki 17 ans fu ñuy jëlee yi dorog, ay waay.
Dëgër fit rek.
Laa ilaha illallah, ay waay.
Kon drogue baa ngi circulé de.
Alaaji, ñun màgget nanu. Ay waay, yàlla nanu yàlla musal ci dorogew. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ne nag kii nga xamante ne moo di Aw Bampoki, âgé de 21 ans, mu ne il a alors mis en contact avec O Bampoki, âgé de 21 ans. Aïda nag commandé dorog ba moyennant 10 000 francs. 10 000 francs yi Wave la ko kiiwee. Livreur ba nag, présumé dealer, mu ñëw ci appartement ba livreur leen yëf ya. Mu ne nag moom ba mu ñëwee, xam nga lu mu leen jox? Carbonate.
Carbonate.
Carbonate daal la ñëw jox leen. Xam naa dorog ba daa manqué woon. Mu ne bicarbonate de soude daal la jël jox leen à la place de la drogue MDMA qu'il attendait avec impatience. Xale ya daal ñu ne ñoom dorog ba moom dañ ko doon xaar comme ceebu jën. Ñoom ñëpp a toog naan dorog bi. Xam naa ba nu commandé naan dorog bi léegi mu yegg, dorog bi, dorog bi, dorog bi, génneel ma dorog bi. Alaaji, ba yëf yi ñëwee daal ba génneel leen carbonate ba jox leen, gaañ a commencé signifier. Signifier, xam nga luy signifier? Yow xamoo signifier? Signifier mooy nga nekk naan nii nii ngay def nii.
Foo xamee lii kay?
Daaj yi ayo yow man ma seetaan ci ngës. Xamoo théâtre Billy Boy?
Xam naa Billy Boy.
Waaye doo ma bàyyi yow man magu démb laa de. Yow man ma seetaan ci ngës Billy Boy. Ndeysaan, kii yàlla na ko yàlla yërëm, animateur ba gin cës.
Amiin.
Xoolal, qu'il attendait avec impatience. Ñu ne daal gaaño bañ commencé signifier daal, ñu ne produit ba ñu signifier signifier, gis na daaj yi yéegul daal. Waaw, sans constater aucun effet, AN Diop alias Aïda a alors contacté téléphoniquement au Bampoki. Waaw, ñu ne daal dañoo signifier yéegal, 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 yëf ya yéegul. Ñu bëgg a àgg Caaka Njaay daal, mënunoo fexe bay àgg Caaka Njaay. Gaañe di dugal di xaar yi daaj ngay dugal, da nga naan varaj.
Mu yéeg.
Daaj ñëwul, yëf ya ñëwul. Xale ya daal bañ na faaj ñëw.
Ñëwul.
Yëf ya ñëwul. Ñu téléphoné seen bopp, dara ñëwul. Ñu ne ñu xool xool daal, xam naa def nii, xam ne yëf ya beñe. Waa ji da leen bëggoon a beñe. Carbonate daal la leen jox. Alaaji, livreur ba nag pour lui signaler Que la drogue n'avait pas fait d'effet. Waa ji dafa ñëw ne ko yow li ñu jox nii ay daaj ñëwul de.
Nooy na.
Xam naa foo waaye bampo kii gaañ yow su doon daaj yi yéegul de, bii nga indi baaxul de. Ñu ne nag elle a ensuite annulé la transaction Wave qu'elle avait effectuée sur son compte. Ba ñu xamee na daaj yi yéegul daal, ñu ne seen 10 000 daal ñu récupérer seeni 10 000. Bampoki mii nag dëgër fit moom. Ca la Bampoki moom sur ces entrefaites ko Bampoki, âgé de 21 ans, s'est rendu à l'appartement accompagné de son ami F Mbow, âgé de 21 20 ans. Ils étaient tous les deux armés de couteau. Ñoom daal ñi dem xale yi fekk xale yi ak i paaka. À leur arrivée sur ces lieux, les violences ont éclaté contre le groupe de jeunes présents dans l'appartement. Gaañ a tàmbalee xeex. Ñoom daal commandé nañ seenu dorog. Ñuy signifié ba ci yàgg. Xam ne ba carbonate la leen waa ji indil. Waa ji ne leen ñoom ñu annulé seen Wave. Gaa ñi leen jaayoon drogue yi fekk leen ci appartement ba. Après nag ba xeex ba tàmbalee ca la gendarme yi yegg si. Vendredi 2 janvier bi, xam naa dañ doon fàtte 31 janvier bi.
Xam naa rek. Xam naa rek.
Vendredi 2 janvier bi 2026 vers 16 heures, gendarme brigade territoriale Kër Massar ci lañ leen alerté. Xam naa am na ku leen boole wala dëkkandoo yeeg yooyu. D'une bagarre à main armée dans l'appartement meublé au quartier Diacksao. Informateur bi nee na tout était lié bi nga xamante ne mooy affaire drogue dont la livraison ne s'était pas faite comme convenu. Ñu ne gendarmes yi se sont transportés immédiatement sur les lieux et ont procédé aux interpellations de tous les protagonistes, à l'exception du livreur surnommé Tchak Tchak, qui a pris la fuite vers une destination inconnue. Ka nga xamante ne moo leen livré loon moom daw na. Ñu ne 2 janvier la woon nag, 15 personnes ont été placées en garde à vue. Ñii la nag: o Bampoki jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 21 ans. Étudiant la, demeurant à Kër Massar. F Mbow jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 20 ans. Lan lay liggéey? Étudiant. Fan la dëkk? Rufisque. I Diouf jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 16 ans. Lan lay liggéey? Élève la. Fan la dëkk? Yëmbal. A Mbuub jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 20 ans. Lan lay liggéey? Élève la. Fu mu dëkk? Yëmbal. S Sonko jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 20 ans. Lan lay liggéey? Élève la. Fan la dëkk? Rufisque. O Lum jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 17 ans. Lan lay liggéey? Menuisier la. Fan la dëkk? Rufisque. A Mbeng jàpp nañu ko. Naka la tudd? Papa. Ñaata at la am? 20 ans. Ah, day liggéey, day liggéey.
Liggéeyal ma.
Ñaata at la am? 20 ans. Lan lay liggéey? Élève la. Fan la dëkk? Rufisque. F Diop jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 21 ans. Lan lay liggéey? Soudeur. Fan la dëkk? Kër Massar. A Ndiaye Diop jàpp nañu ko. Nan la tudd? Aïda. Ñaata at la am? 21 ans. Fan la dëkk? Médina. D Baas jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 18 ans. Lan lay liggéey? Élève la. Fan la dëkk? Yëmbal. A Soirée jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 21 ans. Lan lay liggéey? Élève la. Fan la dëkk? Gueule Tapée. M Ndiaye, nu mu ko tuddee? Ñu naan Maacu.
Maacu.
Maacu, Maacu, Maacu. Maacu mii jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 21 ans. Lan lay liggéey? Jaaykat la. Fan la dëkk? Rufisque. Age o jàpp nañu ko. Ñaata at la am? 49 ans. Mag maa ngi doo ma bàyyi li ma la waxoon kay du jaas. Mag maa ngi 49 ans, presque 50 ans. Kii ya dugal xale yi di ci lii yëpp.
49 ans yow it.
Alaaji, mag mu bon lu bon rek lay def loo xale. Mag mu baax lu baax rek lay def loo xale. Yàlla nañu Yàlla di booleeg ay mag yu baax. Moo waxaat la. A Diallo jàpp nañu ko. Nu mu ñaataat la am? 49 ans. Lan lay liggéey? Pharmacien, demeurant à Kër Massar. Ah, kii leen loué kii bi.
Appartement bi.
Kii leen loué appartement bi. Ah, moom moo leen loué.
Moo leen loué appartement.
Ah, kon moom mun na am sax kii wu ci. Moom mun na am sax ba muy loué tamit xamu ci woon lu ci xew.
Ah, amu ko mais xamu ko mais amul autorisation.
Amul autorisation moom it. Ah, mais Yàlla baax na. O Diallo ñaata at la am? 21 ans. Lan lay def? Élève la. Fan la dëkk? Kër Massar. Binta Sarr lan la? Nu mu tudd? Binta mécanicien. Ñaata at la am? 22 ans. Lan lay liggéey? Mécanicien. Ñii daal lañ jàpp. O Diallo moo leen loué woon appartement bi. Waaw, mun na am bokk ci.
Doy na waar de.
Waaw, ñu ne révélation de l'enquête yi moom.
Ñu ne arrivé à l'unité, gendarme yi dañoo procéder aux opérations d'usage. Au cours des investigations, si la ñu xam ne kii di M Ndiaye, âgé de 21 ans, moom moo loué appartement meublé bi 40 000 francs par jour. Il s'agit d'une lesbienne incontestée selon l'enquête. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. M Ndiaye mi loué moom nee nañu lesbienne la moom. Journal benn ñuy wax de. Alaaji nag ñu ne gis nañu ay image ak ay vidéo yoo xamante ne dañu koo gis ci téléphone M Ndiaye moomee. Portable bi nga xamante ne daf koo montré muy maye benn bouquet de fleurs et une bague à une partenaire, gelam bu jigéen daal moom.
Très bien.
Waaw, jëndaloon na ko moom jigéen ba daal, moo jëndal gel ba daal bague ak kii. Ci beneen vidéo tamit ña nga ko wone daal ci vidéo ba. Yaay lay la mu koy kii.
Lan?
Mu koy kii daal fóon. Waaw, dans une autre vidéo.
Kan lay fóon?
Elle apparaît en train d'embrasser une fille.
Fille.
Selon des sources de Seneweb. Seneweb ñuy wax ñoom jàlloo ñuy wax yii de jàllo yi ñoom jàlloo ko xam. Ñu ne quant au gérant de l'appartement nag, fournirul une justification concernant le manquement à ses obligations de vérifier l'identité des personnes entrant et sortant de son établissement. Ki nga xamante ne moo di propriétaire, quant à lui, s'est permis d'exploiter un hébergement touristique sans autorisation. L'ensemble des 15 mises en cause ont été déférés au parquet. Yëf yaa ngi. Yàlla na Yàlla dimbali suñu rakk yi rek.
Amiin. Allahumma amiin.
Wallahi Yàlla ñun ñi sax Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Yàlla na Yàlla dimbali moom. Vraiment, c'est du n'importe quoi. Man ne ko c'est du n'importe quoi, doy na waar. Yéeme na lool. Jeex na.
Voilà, wen jeex na de.
Kon jërëjëf.
Bu dee amul li des.
Ah, man kay instant bii. Bàyyi ma jox la rendez-vous ëllëg incha Allah bu neexee suñu borom.
Suba luy xew?
Ah.
Dañuy liggéey.
Yaakaar naa ko de.
Waaw, suba nag damay dem Linguère incha Allah.
Incha Allah.
Bu soobee.